Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa mbooloo mi, ñu ngi siyaar ñëpp. Mbokk moo doon laaj ci wàllu mango. Mango de lu bari njëriñ la, ndax lu bari ay ferñeent la it. Lu baax la ci wàllu yaram, ndax bari na ferñeent yu bare bari yu maam yoo xam ne yaram da ko soxla, moo xam yi aar la wala yi nga xam ne sax day dundal wàllu yaram. Ci anam gu bari ñi koy jëfandikoo, ci anam gu bari nag, ñii dañ koy lekk nii, ñii di ko def jus di ko naan, ñii di ko dagg boole ko yu ñuy jëfandikoo, ñii di ko jëfandikoo yeneen sax ngir bëgg yeneen. Même ñi bëgg tey yaram, nga xam ne dañu bëgg am yaram, am na nuñ koy jëfandikoo ngir am yaram, ndax comme lépp loo xam ne dafa am suukar, def saf suukar, gis nga am na noo koy jëfandikoo rek mën na indi lu mel noonu yaram boobu. Moo tax lu bari njëriñ la. Bari njëriñam googu nag mu ngi teg ko ci ferñeent yi nga xam ne moom la am, ndax boo xoolee mango am ndox, genn wàll gi yëpp ndox la. Boo ko xoolee it am na protéine, lu néew néew am na ci dara, te protéine dafa bokk ci li tabax yaram. Boo xoolee wàllu suukar it am na ci, te loolu it dafa bokk ci yi nga xam ne yaram da ko soxla, surtout suukar yooyu nga xam ne léegi mooy suukar meññeef yooyu. Fibre it am na ko, baax na trop, bëril na ko. Loolu it boo ko xoolee dafa bokk ci yi nga xam ne moo tax day tax nit ki li muy lekk di gaaw a rees, baax na trop. Calcium it boo toppee am na ko, fer it am na ko, te fer dafa bokk ci dëgëral yaram li tax doo anémie. Calcium boobu it dafa bokk ci yi nga xam ne day dëgëral yax. Loolu boo demee ci mango danga ko ci fekk. Magnésium am na ko, te magnésium it dafa bokk ci ferñeent yi nga xam ne dafa baax ci wàllu deret, baax ci wàllu xol. Phosphore it noonu am na, potassium it noonu, potassium it lu baax la ci wàllu doxalinu xol. Sodium it boo ci demee am, zinc noonu, cuivre it am na ko, manganèse am na ko, sélénium am na ko. Kon yëpp ay minéraux la yoo xam ne yu baax la, yoo xam ne tey da nekk ci mango te yaram di ko soxla. Moo tax itam bokk boole ko ci li ngay jëfandikoo lu am solo la. Bu dee ci xeeti vitamine it bari na trop, am na ko. Vitamine G am na ko, te vitamine G kon dégg na ko, ndax froxaay boobu ngay gis lu mel noonu da ci am. Vitamine A it am na ko, moom it bari na ko trop. Vitamine B am na ko, B composant yu it bari na ko, moom it am na ci lu bari. Am na carotène, moom it bari na ci trop. Vitamine K boobu, vitamine E, yooyu yëpp ay ferñeent la yoo xam ne ak yeneen xeeti vitamine yu bari yoo xam ne buñ ko limoon fu mu ne doo xam. Kon yii rek ci tënk rek, bu fekkee wàllu xam-xam la rek, luñ la wax ne am na ko rek, kon da ngay xam ne loolu du lekk rek nii lay jëriñ, lekk mu neex rek, wante dafa bokk ci nga xam ne day faj. Moo tax boo gisee fibre boobu mu am, moo tax mu baax ci li wàllu wu jafe-jafe lekk mu rees. Gis nga am na ñoo xam ne boo ko lekkee rek ni muy digérer da ngay mujj gis nga li ngay lekk day gaaw a rees te day génn, doo ci am benn jafe-jafe, day tax doo seere. Loolu baax na ci trop, te fibre boobu mu am moo koy def. Vitamine yooyu it ba tey mu am, surtout vitamine C boobu moo tax mu baax ci wàllu cholestérol boobu nga xam ne day yéeg. Gis nga moo tax boo koy jëfandikoo mën a dimbali nit ki ci lu mel noonu ba du am jafe-jafe ci cholestérol boobu ñuy wax LDL, nga xam ne tey mooy cholestérol bi nga xam ne soo rombee taux bi nga ci war a am rek day indi jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu doxin deret ji ba ci doxinu xol bi. Baax na it ba tey loolu it ci wàllu tawat yi laal xol, ndax fibre boobu mu am ak potassium boobu ak vitamine yooyu nga xam ne am na ko yëpp day wëtt xol. Ba moo tax wax nañ ne benn doomu mango rek nga di ko jëfandikoo ba ci bis rek, kooku mën na la aar ci yu bare bari.
Ci wàllu tawati xol yi, ndax potassium boobu nga xam ne da koy am ak fibre boobu ak ferñeent yi. Baax ni ci xolu tawat yi nga xam ne day laal wàllu yenn cër yi koy tax cancer yeeg yu mel noonu, ndax yenn ferñeent yi nga xam ne da ko am ak bêta carotène boobu nga xam léegi am na ko ak yeneen yoo xam ne boo demee ci mango da nga ko ci fekk. Yooyu yëpp daf bokk yi nga xam ne tey day aar nit ki. Moo tax même cancer yi di laal wàllu prostate wala yi laal côlon, colopathie, wala sax yi laal ween yi bu dee ci wàllu jigéen ñi, wala sax ci wàllu deret bi, yooyu yëpp nit ki jëfandikoo mango, gis nañ ne Yàlla mën na ko ci defal tawféex ba loolu da koy aar. Baax na it ba tey ci wàllu système immunitaire, mooy kaaraange yaram, ndax vitamine C boobu mu am moom itam, vitamine A boobu ñoom it dañuy aar, fegal yaram yenn jafe-jafe yu bare bare yoo xam ne da ciy feeñ, ba tax na su koy jëfandikoo loolu mën na koy dimbale. Ba ci sax wàllu asma, wax nañ ne ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo mango, antioxydant boobu mu am ak bêta carotène boobu mooy dina ko dimbale ba du ko yeb, wala sax bu koy reyt mën na koy sàmm, aar ko ba du ko yàq. Baax na it ci wàllu yax trop moom mango boobu, ndax vitamine K boobu mu am ak calcium boobu mu am dañuy dimbale wàllu yax. Gis nga li may wax toujours, gis nga fa ne gaaw a damm yi ni mu yombee, nit ki daanu rek damm, fekk sa lu yu bare bari fu mu ne nit ñi di gaaw a dammee nii, kenn dara kenn xamut te dara defu ko mooy lekk yi nga xam ñuy lekk. Waaye bu njëkk mag ñi bi ñuy jëfandikoo meññeefu réew mi nga xam ne tey mango yi koy niru, daanaka loolu yombul leen woon. Baax na it ci wàllu bët trop trop trop, ndax vitamine A boobu mu am. Wax nañ ne boo koy jëfandikoo doomu mango noonu rek nga di ko jëfandikoo ci bis, mën na lay dimbale, ndax xëy na du la mën a jox yépp li nga soxla ci vitamine A, waaye dina la ci jox loo xam ne baax na ci trop. Te vitamine A boobu boo ko yoree, jafe-jafe wàllu bët yi, surtout nag ñi nga xam ne léegi dañuy bémpen, mooy ñooñu nga xam ne duñu gis guddi, vitamine A boobu baax na ci ñoom trop, ndax dañ ci gën a bari li koy def manqué vitamine A boobu képp la. Waaye soo ko amee rek loolu day dëñ. Moo tax da nga gis loolu mu dal nit ba mu yàgg mu dëñ. Xeeti bémpen yi na nga gis mu dal gune dem ba mu yàgg muy doom ak rek mu dëñ. Ba ci bët yooyu nga xam ne day wow, te loolu mën na andi yu bare bari, bët yi métti xasan wala muy yu mel noonu, yooyu yëpp bu nit kiy jëfandikoo mango boobu it ba tey dana ko dimbale. Baax na trop it ci wàllu karaw, ndax ferñeent yooyu mu am, surtout vitamine A boobu baax trop ci wàllu karaw. Ba tax na su ko nit kiy jëfandikoo mën na tax yaramam ak karawam yëpp mel ni war a mel. Te vitamine C boobu mu am dafa bokk ci yi nga xam ne dafa baax ci yi indi ferñeent yooyu nga xam ne mooy tax yaram wi di mel ni mu war a mel. Kon gis nga ko buy jëfandikoo mango, Yàlla mën na koy defal tawfiix, sàmm ko, aar ko ba jafe-jafe yi laal wàllu der yi ak wàllu karaw yi yëpp Yàlla mën na ko ci sàmm. Kon gis nga ko loolu ba ci sax ñi nga xam ne tey dañuy wax ne dañu bëgg yaram it dañ koy jël di ko jëfandikoo ci yu mel noonu, ba mën nañ koy def jus sax, moo xam dañ koy lekk nii, boo ci lekkee loo xaw a tam comme bu nag dañ ciy lekk, waaye lekk googu it gu bari gi ndax léeg-léeg mu def ñeeñee, mën nga koy def mu daw la biir, wala mu indi la allergie boo xam ne am na lu may def. Yooyu moo tax ñu di ko moytu ci yu mel noonu. Mais am na ñoo xam ne jus lañ koy def suñ bëggee yaram, boole ko meew, wala ñu def ko jus boole ko ak tuuti koko, mu boo mixé koko ba mu kii nga boole ko léegi mango boobu di ko jëfandikoo. Wax nañ ne baax na trop, surtout guddi wala ngay tëdd nga def ko te bañ koo def rek dem tëdd, naan ko toog ab diir dem tëdd. Loolu boo koy jëfandikoo wax nañ ne baax na trop ci wàllu yaram, mën a tax nit ki yaramam di yokk ak yeneen i anam sax yu bare bari. Même sax bu dee ci xëy na ñun duñ koy def, waaye boo demee ci ñi nga xam ne dañ koy booleeg yi ñuy lekk, yenn plat yi nga xam ne du ko jëfandikoo, ñooñu ba tey ñu suñ bëggee yaram dañ koy booleeg moom di ko jëfandikoo, di ko booleeg yi nga xam ne dañ koy lekk. Kon gis nga ko yi daal ci tënk loo bari la njëriñ yu bari ci anam yuñ koy jëfandikoo, lu baax la it ci wàllu wér-gu-yaram. Jërë ngeen jëf.
Waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance, fépp foo mënti nekk ci àdduna bi. Woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox. Seydina Ousmane borom xel kom xéewal, 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane. Képp ku jaaxle, képp ku tële, boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. Jërë ngeen jëf.
Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Kër gu mag gàngoog di Xelcom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom Xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.